Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi Urasul Irada yépp ñoo ngi leen di nuyu, jaarale ko ci Sëñ Abdou Latif bokki ci mujj. Wax ji ñu teg nag yàgg nañ ko dégg te bind nañ ko ci téere yi, muy ku may liggéeyal te du jaamu Yàlla. Waaye nag ku may liggéeyal te du jaamu Yàlla jooju dey, bu ko Sëñ Tuubaa waxee jar naa leeralaat de. Xanaa danga koy liggéeyal te doo jaamu Yàlla te fekkewu ko moom. Waaye ku ko mas di liggéeyal ba jaamu Yàlla jot, boo julliwut mu ne la bàyyi li nga may liggéeyal te dem julli ji. Bu weeru koor masana jot ci liggéey, danaan ku mënta boole woor ak liggéey bi, bàyyi liggéey bi te continuer koor gi. Loolu day mag ñi ñu yar noonu nettali nañ ñu ko. Baye Cheikh it li muy wax nii ñetti waxtaan la te amoon naa bàdd bi sax, waaye dafa ma riir. Waaye ku may liggéeyal te du jaamu Yàlla, xanaa day fekk booba Sëñ Tuubaa teewewu ko. Ndax jële nañ ci addis bu nekk mutawaatir, mu ñu wax ne nee na, ñu wax ne dafa am ñu ko doon wollil dugub ba tisbaar jot, mu bari foofa jubali ci jullikaay ba di julli ji. Moom jort na ne yokk xëy na topp nañ ci gannaawam, mu dem julli ji ba dikk gis leen ñu continuer ca waar wa di wolli. Mu ne leen waaw yéen xanaa bi julli jotee da ngeen a julli ba noppi door a continuer? Ñu ne ko déedéet, ñun kay ci liggéey bi lañ nekk. Mu ne buddi leen mbooleem dugub ji ngeen wolli sama ginnaaw. Ñu buddi lépp la nga xam ne moom lañ fa jot a wolli, te booba ci waxtu julli wi la. Mu ne dem leen julli ba noppi ngeen door a dikk tàmbaleewaat foofu wolli bi, waaye lii ngeen wolli ci waxtu julli moom buddi leen ko mu bokk ci sama tool. Loolu moom siiw na, wér na. Ñaareel ba itam ñamu doon sàkket loo sàkketam ba te romb leen dem ca jàkka ja, topp ñu ko dem julli ji, lu may continuer ca sàkket ba di ko sàkket ba mu dëppee dikkaat fekk leen fa. Mu ne leen xanaa da ngeen a ñëw julli génn ñëwaat ci sàkketu? Ñu ne ko déedéet, ñun liggéey la doy nañu julli. Mu ne leen fu ngeen yemoon? Ñu ne fii. Mu ne tàmbalee leen ko fi, rippale ko ba foofu. Li ngeen ma sàkketal ci waxtu julli lépp rippali leen ko mu set wicc, man kenn duma liggéeyal ci waxtu julli. Ak la mu waxoon mag ña ca sëñ ba julli wàlli nañu ca maasalakakum fi saqar ja ak lu ca topp. Xanaa kon day ku may liggéeyal te doo jaamu Yàlla day fekk moom nekkatu fi, mbaa fa nga koy liggéeyale fekkewu ko. Waaye li sax te wér te wóor mooy sëriñ bi ko daan liggéeyal ba jaamu Yàlla jot di nga bàyyi liggéey bi nga dem jaamu ji Yàlla. Ak nekkam itam ñàkk a jaamu Yàlla daana tax mu ne diw, mu ne mbàkk, mu ne toppal sama baram bi acc, te kum ko ma sox génn nga këram. Ba ca kam joxoon noddu ga mu nekk ci ay mbiram ba waxtu julli jot, mu ne dara dikk taxaw, waa ji dikk bëgg a nodd, mu ne ko wax, mu ne ko li xaamal. Ba mu le xaamee julli ba noppi, lu mu ko wax? La mu ko wax de xaw ma mooy lu la fi indi, waaye la mujj ak moom mooy toppal sama baaraam bii. Serigne Touba moom kenn du toog ci kippaaram jaamu Yàlla jot mu bala ca, kenn du ko liggéeyal jaamu Yàlla jot nga continuer ci liggéey ba mu ànd ca. Natt yi nga xam ne nag ñi koy liggéeyal te duñ jaamu Yàlla dañ leen ko teg fii ci àddina ba mu yem ak tàbbi safara. Natt yooyu ñun gisaguñu ko wax dëgg Yàlla, ndax ñi bàyyi jaamu Yàlla te tuddoo Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal te duñ jaamu Yàlla, gisaguñu ci ñoom natt bu tol ni tàbbi safara. Moo tax am na ci waxtaan yoo xam ne xëy na ba ko mag ñi di wax jamono jooja la, jamono jooja la, ndax am na ci ñoom mag moo xam ne da daan lal mbàjjam leen lakkalum xar teg ko ci lekk ba noppi ñu desal jël, muy dem di jël ca bari guy. Am na, xam nga, am na yoo xam ne Am na yoo xam ne mu ne su ko wax, nangu duñ ko nangoo wax, duñ ko nangoo wax, duñ ko nangoo wax. Waaye fekk lu am la, muy dem di jël ca barigoy sikki yañ fa doon indi, di ko def ci ay làmp, di ko taal ni lampe pétrole ci néegam ca jamonoom. Waaye góor googa de mujj na di wër di yalwaan te gisul ku ko sarax. Xëy na ña ñuy nattoo tab lu natt bu toll ni tàbbi safara de, xanaa mooy ña nga xam ne ñoom la dajeeloon jamono. Waaye nun de fi nu nekk, wax dëgg Yàlla, gis nañu luy liggéeyal Sëñ Tuubaa te duñ jaamu Yàlla, waaye déggaguñu fi natt bu yem ak tàbbi safara. Waaye ca bam fii nekk de, ñamu yaroon te ñu daan jëfe noona, ñoom gisoon nañu loola. Waaye daal lu jara leeral la de. Nun daal li nga xam ne moom la ñuy dund te ilifu ju kenn nag, waaye kenn duñu ci ilif. Waaw, li ñuy dund nii ilifuñ ci kenn, waaye kenn duñu ci ilif. Li ñuy dund mooy bu Sëñ Tuubaa wootee na liggéey de, fu ma déggee nodd ga banaa, ndax loolu la samay maam wax ne moom la santaane woon. Bu Sëñ Tuubaa woote woon ab liggéey, Cheikh Gueye nekk ca, fu ma déggee nodd ga banaa liggéey ba, bu ma liggéey, bu ma jullee ba noppi dellu si, ndax damay gëm ne diggante bi may liggéey te nodd gi ma dégg ko te julli jiw ma, booba nekkatuma ci ndigalal Sëñ Tuubaa, waaye dama mooy ndigalam, te mooy ndigalal Sëñ Tuubaa wóoru. Te lim ñu digal mooy lu waay di def te di ko ko defal ba julli jot, nanga ko bàyyi dem julli ji. Nga war cee xam ne nag ndegam moom moo nanguwut loolu, yow it lépp looy defal sa bopp ba julli jot, nanga ko bàyyi te dem julli ji. Yonent bi kat ko am yërmande ci jaam ñi, waaye nee na xam naa ne fa may mujj ak gaay yi, damay noddulu ñu noddu, ñu liqaam, ma taalab jum dellu ca kër ya, ña nekk ci seeni néeg ba ñu julli si, ma taal seen néeg ci seen kaw. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Waaye Sëriñ Tuubaa moom musta nangu ku koy liggéeyal jaamu Yàlla jot te jaamuwuloo Yàlla. Li tax nag nun nuy faral di leeral wax ju demee nii, ñii bëgg a jàpp ne sëriñ bi dafa ànd ci nga liggéeyal ko te doo jaamu Yàlla, ñooñu laa leen di xamal ne Sëriñ Tuubaa àndul ci kenn ku koy liggéeyal te du jaamu Yàlla bam fii ne ca sunuy maam ya ko toppoon. Ndax itam nit ki fa nga féete nga mën a lijjanti. Sëñ Bàmba nag géej la, ngota ngi ci, saakaa ngi ci, jariña ngi ci, si paxa ngi ci, nu mu tuddati, ta kocca ngi ci, tàllaara ngi ci, yabooya ngi ci, yuusa ngi ci, lépp ngi ci biir géej gi. Waaye nun dey ca côté ba nu féete, nun Serigne Touba danoo tere liggéeyal ko ba jaamu Yàlla jot nga continuer ci liggéey ba. Kon nun moom mënunoo nangu mukk ne ab taalibe sañ nay liggéeyal sëriñ bi lànk bañ a jaamu Yàlla di xaar mbugal gu tol ni tàbbi jahannama fii ci dundam. Loolu moom ñun àndunu ci. Li ñuy ànd kay mooy ñamul yaroon te ñu nekk ca loola di gis nañu mbugal gu mel noona, ndax am na ci kenn koo xam ne daana mujj di yalwaan te kenn du ko sarax. Loolu day ànd nañ ci. Waaye ñun de li ñu gëm te moom la ñu nekk mooy lu taalibe nekk ba julli jot ba ko te julli ji, ndax loolu Sëriñ Tuubaa daan digle. Yoon wi nag Omar a ngi ci, Abu Zarin a ngi ci, keneen a ngi ci, Abu Hurayra a ngi ci, keneen a ngi ci. Xëy na man damay roy Abu Zarin ci jaarale nit ñi ci almahajjatul bayda laylu akana ari ala yazigu anha illa haalik. Sëriñ Tuubaa moom gisul lenn luy waru gar ci nun suñu digg ak suñu borom lu dul digal nanu ko te tere nu bàyyi ga. Gisul lenn loo xam ne sunu borom tere nanu ko lu dul ni tere nanu ko ba noppi te tere nu bañ koo def. Sëriñ Tuubaa daal diineem ak diine Yonent bi kiif kiif, amut ab rax, lu ci waay rax yaa ko ci yokk, ndax diinun si waa islaami i laa yuhmadu la wax indal ilaahi wa bi i nu jaddidu, te al islaamu la o arkaanun. Ñun jàng nañ ko, Sëriñ Tuubaa jàng nañu arkaanul islaam. Xam nga wax ci sukkandikukaay ak wax ci ngelaw duñu benn. Diinun si waa islaami i laa yuhmadu indal ilaahi wa bi i nu jaddidu, te yow ma laay nakalaati yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atalla bi qalbin salim, te qalbun salimun min ashirki wal kufri wan nifaaxi.
Ba noppi nag boole ko ànd ak imaan ak islaam ak ihsaan, xal boobu la, xal bu boobu la ñuy wax. Diinun siwa islaami yi nag laa yuhmadu indal ilaahi wa bi nu jaddidu. Sëñ Tuubaa nee na diine ju dul islaam gërëmeel kenn gërëmu ko fa Yàlla. Yàlla ne wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu te huwa fil axirati min al xaasirin. Da ngay jël diinun siwa islaami yi ak wa man yabtaxi xayral islaami diinan ak arkaanul islaami, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaa'i zakati wa sami ramadan wa ajil bayti liman istata ilay sabilan. Nga boole leen dégg, boo ko boolewul doo dégg. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Yàlla ne wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirina. Dégg nga, ba noppi Sëñ Tuubaa ne sikrul ilaahi wa salaatun wa siyam hajjun sakatun kullu si hatman yuraam. Yonent bi ne buniyal islaamu ala xamsin saada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaat wa itaa'i zakat wa sami ramadan wa ajil bayti liman istata ilayhi sabilan. Loolu daal mooy almahajjatul bayda laylu akana ariha la yasiqu anha illa halik. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nun nag Yàlla dafa def suñuy dalail dafa am ay ëkk. Suñuy dalail dafa am ay ëkk yoo xam ne kenn mënu koo buddi, dara la ci mbindeef mënul. Ndax lii tax loolu mooy sëriñ bi nee na ca téere ba, nun suñuy maam fa ñu dëkkoon, mas naa leen ko nettali, Cheikh Moustapha Mbacke dafa amoon ab tool. Tool boobee tubaab bee ko doglu woon di fa béyloo nit ñi xixim, ñu di ko wax toolu buur. Mas naa leen ko wax, yelli manel moo ko doon jiite ca mbay ma, mag ñi ñëpp daje di fa bayal tubaab bi xixim. Xixim moo di alxarwa ci naar wala alxarwo, danañ ko wax xixim, danañ ko wax xëy màgg. Xob yi nag posen la, waaw. Kokk bi ëmb saal ba ci biir posen la, waaye saal ba diw ga am na njariñ. Foo ko diw ga foo ko karaw gu dagg goo ko diw ma saxaat. Xixim googu moom la tubaab bi doon baylu foofa. Ba mu demee ba baylootul xixim ba, mu bàyyee tool ba yelli manel. Yelli manel yëkkati tool ba jox ko Cheikh Moustapha Seydil Karim, mu njëkk a wutu baayam ci kaw jal bi. Tool ba sunuy maam di ko béy. Cheikh Moustapha dafa taal otoom ànd ak ab sëfëram dawal ba ca tool ba. Am na ngiijaan gu fa nekk. Muy jamono joo xam ne booba dañoo farmangu bay roñ ay sendali ngooñ, booba saret amagul ci réew mi. Sendal lañ daan roñam ngooñ, mooma ngooñ it daan gën a set, ndax balaa egg si fekk suuf siiriku ba jeex, ngooñ rek ci des. Sendal lañ daan roñam ngooñ. Sama waajuru waajur yi nga xam ne mooy sëñ Modou Guèye, yenoo sendal ak ngooñ ca toolam jëm si ci këram di ko sotti si ci nding li. Nding gone yi ko xamul mooy fu ñuy jalam ngooñ, sàkket ko wëral ko, ñàkk ko di ko di ca jalam ngooñ, loolu moo tudd nding. Mu jóge ca naaf ya yenu sendal ak ngooñ jëm si ci kër gi di ko sotti ci nding li. Te booba àll bi bari nay garab. Mi ngi sol forog bu yàqu bu xoteeku ak caayi mag yooyu yu mag ñi yooyu daan sol, nga xam ne day dem sax ba wet gi day xoteeku, nga xam ne as kumba lay am nii rek, te fii da ngay gis sa biyel. Kaalawu nag ba ne malas, ndax booy na sendal ak ngooñ te kaalawu ba ne malas, kon suuf si day digg sa bët yi. Mu daal di fekk wàcc na ba toog ci ngijaan ga ca tool ba, ca tool bi ñu koy bayal fa la toog ca ngijaan ga. Daal ne chauffeur bi demal wool ma këlee ngay seen yenu sendal gay dem. Fekk ma nga dànd kër ga nële. Mu daw di daw ba jot ko, ne ko sëñ bi, sëñ bi. Mu geesu ko, mu ne ko kaay wuyu sëñ bi. Mu ne ko sëñ ban? Mu ne ko Cheikh Moustapha. Mu juuy sendal ga, mu ne këpp. Mu daal di tëgg bu di ñëw fekk ko fi mu lal toog ci taatu ngijaan gi.
Muy sukk nuyu ko, ñu jàmmante ba yeggal. Mu ne ko ana Mor Fall? Mu ne ko ma ngi ca kër ga. Mor Fall mooy maam Mor moom ma leen di wax ne moo nekkoon suñu jëwriñ. Mu ne ko demal nga wool ma ko. Mamadou Gueye daw dem woo maam Mor Fall indi ko. Cheikh Moustapha daal doyewu leen leen ne lu may ñu sàppe ci ginnaawam. Booba waxtu julli moo jot, mu jiite leen ak julli ba noppi ne leen fii da ngeen ko jàppe ab julleekaay, te lu ngeen di def ba julli jot na ngeen ko bàyyi ñooy julli fii. Waaw, loolu bu la ko sëb sëriñ waxee looy gisati waxi keneen? Mënoo gis waxi keneen, dafa mënta nekk. Maanaam nag kañ wax leneen mu gar ca bakkanam. Waaw, yow liñ la wax doo ci gar sa bakkan, da nga cee nag war a gar sa bakkan, ndax yow ki la ko wax mooy sa kilifa. Ku xam ne ba xam njaarim xam ne jege ñëwuñu, booba traction awa moo am, dafa nekk ba xam ne bu yegsee fii julli dana jot, mu départ njaarim egsi julli jot, mënoon naa jubal si ca kër yi dugg ca nit ña, defu ko. Tool ba ñuy bay nga xam ne tool bu ponkalam tool la, ngi jaan gu fa nekk fa la dem toog jiite fa ñaari jëwriñ ya fa nekk, ne leen fii da ngeen ko jàppe ab julleekaay, su waxtu julli jotee ngeen ñëw jaamu fi Yàlla. Kooko digalu nu mukk nuy julli ñuy liggéey, ñu di ko liggéeyal ba jaamu Yàlla jot ñu bañu jaamu Yàlla, loola digaluñu ko. Te ndegam nanguwu ko wa nanguwut Cheikh Moustapha Mbacké nanguwut doon ñu defal ko loolu ba mu jaral ko taal otoom njaarim ba foofu julli ca tool ba ca taatu ngi jaan ga, te ngi jaan gaa nga fa ba léegi. Samay mag gi may dégg ñi ko ñi ko seeni baay fekkoon ak sama baay ñi ngi koy dégg. Fa la ñuy jullee kori, fa la ñuy jullee tabaski. Waa Cheikh Moustapha waxtu jullee fa ko rek tabaski de, dafa wax ne def leen ko ab julleekaay di fi jaamu Yàlla. Xam na penc ma lu tax demu fa, xam na kër ya lu tax demu fa, ca digg ca tool ba la dem julli ca garab ga, ca garab ga fa ne ga ci gën a sedd gën caa neex a toog la julli, jiite fa suñuy maam ne def leen fii ab jaamukaay Yàlla di fi julli. Lépp lu ngeen def ba julli jot ñu leen julli fii, noonu dañuy julli. Bu ñuy liggéeyal Cheikh Moustapha ba julli jot dañ koy ba, te bu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu julli jotee dañ koy ba. Te kenn képp ku nu sant liggéey ba julli jot nga bëgg ñëw continuer loolu dañ la fay ba dem julli ji, bu ñoppee dellu si, ndax loolu mooy suñu digal. Dama ne nga ne xaa nag làmmiñ ak nopp ku ko fi bàyyi di wax ay yoo xam ne da nga koy foraatu yàgg ci erreur. Kenn ku ci nekk di murit nag na nga am fulla ju toll nii la nga nekkoon ñu sant la ko te mu doy la nang ca sax, bu yow mal xiyaamee lu la ca fekk yaa xam. Waaye kenn munta wax ba du nun lii moo nu gën a doy, ndax lii la ñuy suñu sëriñ sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokk na ci la nga xam ne keroog sëñ Modou Gueye laaj na ko ko mu tontu ko. Ba ñu jàppee julli ba noppi mu ne ko man de sëñ bi damaa jaaxle. Mu ne ko Modou Gueye lu la jaaxal? Mu ne ko man damaa gis ne su may ñëw foofa damay sangu ba set, sol yére yu baax, du ma sol mbaxana, du ma kaalawu, sama jëmm jépp danga koy gis. Ñu jàkkaarloo, waaye fii danga ma sori lool ca fa sama tool ba ne, ndax tool sëriñ bi daa gënoon a rëy, daa doon tool bu rëy. Ma boole ci ngelaw li bari nag pënd bi, ma sol ay sagar kaalawu ba dara feeñul ci sama xar kanam, ma yenu sendal ak ngooñ. Te moom rek nekku foon yenu ay sendali ngooñ, am na ñeneen ñu fa doon yenu sendali ngooñ, waaye moom la ko ne demal wol ma kéene yenu sendal ak ngooñ gi. Mu ne ko man li ma ci jaaxal mooy na nga def ba xàmmi ma. Loolu la ko Mamadou Gueye wax, na nga def ba xàmmi ma. Cheikh Moustapha ne ko Modou Gueye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko soo amoon sa fas wu xonq ngelembu jibb ñeenti tànk ya dóobu, mu nekk ci biir gétt ak fas goo xam ne yépp dañoo ñuul, boo dikkee doo xàmme saw fas. Mamadou ne ko ah kon kay Mbàkke nga xàmme saw fas. Mu ne ko noonu laa la xàmmee ci biir àll bi ci nit ñi, ni nga mën a xàmmee sa fasu ngelembu wu xonq cur, jibb tànkee weex tar, bopp ba dóobu def aw du weex, ni nga ko mën a xàmmee boo ko fekkoon ci biir fas yu ñuul yu bari te yépp ñuul, noonu laa la xàmmee fii ma la séenoon nga yenu.
Loola Cheikh Moustapha wax na ko Mamadou Gueye keroog. Waaye lam ko wax mooy la caxawa mooy bàyyil liggéey bi te ñëw nu julli, ndax waxtu yenum ngooñ la, waxtu tisbaar. Mu ne ko bàyyil liggéey, ndax wool ma kële mu ñëw, waxu ko dara lu dul demal wool ma Mor Fall, mu wool Mor Fall mu ñëw, mu ne jàppale ñu julli. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu kay mooy bu ngeen di liggéey ba julli jot, baleen liggéey bi ngeen julli. Cheikh Moustapha waxu ko ci téere, da ko wax ci jëf, ci tegtal. Min ummu rabbin muraqin nag bil ishaaraati. Waaw, moom nag lépp la boole. Bi askaarin wa ayaati da koo boole, xaalaati daf koo boole, mu bil ishaaraati daf koo boole. Waaw, bawul benn askar ak xaal ak ishaara yëpp si Cheikh Moustapha Mbacké daf koo boole woon. Bii nag ci taalimul ishaari yi la bokk, ci taalimul maanaam tarbiyatul ishaari yi la bokk. Ndax daaneloon na ko sendal ak ngooñ, jàppaloo ko, julliloo ko ba noppi ne fii lépp lu ngeen di def bu julli jotee bàyyi leen ko ñëw julli fi. Waaye sar na ba àllaaxira. Waaw, sar na ba àllaaxira, ndax ngelabu lu jébbu doobu loolu yonent bi wax na ko, nee na yowmal xiyaam ñi nga xam ne ñoo di ay taalibe yonent bi dañuy nekk xurran muhajjalin, dañuy jébbu doobu. Jébb yooye nag ak leer lay doon, doobu yooye tamit ak leer lay doon. Ñu ne ko lu koy waral, mu ne leen min asalil wudu yi, njàpp mi ngeen di jàpp di julli mooy waral jébb yooyu ak duubu yooyu keroog yowmal xiyaam. Mu daal di cee teg ne man istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal. Moo tax bàyyi Limaamu Laay ne nañ jàpp ba ci wóomba. Yeneen bi moo nekk ci mën a koo ca xam ne man ngaa guddal sab jébb ak say doobu nanga ko def. Waxu ko hadiis bi, waaye da ko ne fas wu xonq ci jébb doobu manees na koo xàmmee ci biir fas yu ñuul. Man nag maa ci dégg ne ku sax ca loola la Cheikh Moustapha waxoon ba yowmal xiyaam, say jébb ak say doobuy leer la lay mën a xàmmee baramu la. Ku ko defut yowmal xiyaam doo nekk sax mu mboogu mu ñuulum kurum ngay nekk, du la xàmmee. Wàlliwu jëfam wax la, waxam jëf la. Yan Yàlla teglu ci jub, teglu ci sellal. Ah, Serigne Moustapha Diouf imam, ñoo ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. Ah, ñoo ngi jégalu ñépp ñi ñuy dégg, bawuñu kenn. Ah, man bu may wax ci diine mbaa may wax ci Serigne Touba, sama kàddu gi day dëgër këcc. Jàpp naa ne sax danaa bàyyi wax ngir loolu, ndax wopp la joo xam ne mënuma kaa baax, man mënut a jógee ci man. Xëy na nag du man doo ngay waxee noonu, waaye xëy na man la ñuy gis ne sama baat dëgër na. Waaye boo gisee conférence yi ba ñuy wax taxaw ci biir baas yi moom, ni ñuy waxee sax gi mënut a waxee noonu ci ak kawe ak dëgër, waaye ñooñu kenn du gis seen kawe ak baat. Man nag am na ñu ma koy wax sax ne ma waaw, nu ngay waxee daal dëgër, nu ngay waxee da ngay wax ci kaw nangam nangam, waaye kuy fen moom mën ngaa riim, waaye kuy wax dëgg moom da ngaa war a yëkkati ñëpp di ko dégg. Fas da bi ma toog mar waarit. Waaw, fas da waarit, maanaam am na nit ñoo xam ne noonu leen Yàlla bindee. Waaw, ndaxam wax ci fi masika waxtu an safatika an karal aswaati la sawtil amiri am na, waaye fas da bi ma Umar am na. Wax ci àddina, nekk ca làmb ja, nekk ca kursi ba, nekk ca politique ba, te léew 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 moom loolu duma ko def. Waaye bu ma dee wax ci Yàlla moom, li may wax dañ koy dégg te day wér péng, ndax fas da bi ma Umar, lu Yàlla santaane boo ko dee wax dafa war a wér, dafa war a leer, da nga war a yëkkati sa kàddu, da nga ko war a wax ci fulla ak fayda, nga bañ a mel ni nit kuy théâtre. Loolu moo tax bu ñuy wax ci diine ñaare loolu dañuy maîtriser bay bëgg a dee, waaye bu ñu koy def duñ ko tey. Bu ñuy wax Sëñ Tuubaa yi tamit noonu, danañ ko jiima maîtriser lool lool lool, waaye bu ñuy dëgëral kàddu gi duñ ko tey. Loolu moom Yàlla nu ko bindee, na ko ñëpp jéggale sax gi gàddi gaa rek, te xam ne moom noonu lay man di continuer waxee noonu, mbaa mu noppi dootu wax, ndax noonu la mas di waxee ba mu dem seex ba léegi. Waaye du dara ci man, du ma waxee mer nag, Da wax ji nag dana dëgër, ndax yonent bi kat ba ko Yàlla ne fasda bimaa tu'mar itam, nee nañ bu daan xutba da ngay defee ne bopp dag bu taxaw ci kanam ay dagam ca toolu xare ba mooy wax. Xam nga ay 20,000 nit boo leen dajalee ci xare doon bopp ba, booy wax ñëpp koy dégg, da ngay wax mu dëgër ci kaw ngay wax. Yonent bi nee nañ bu doon xutba di wax ci Yàlla day mel ni bopp dag bu taxaw ca kanam dag ya ca toolab xare ba na muy waxee. Xëy na nag loolu feebar la, da su koy wàllante, waaye daal ñu ngi ciy jégalu, ñu ngi ciy jégalu bu baax. Léeg-léeg ñu wax lu dëgër dëgër dëgër, waaye ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. La ca topp itam terewul ñu yaatu dënn. Waaw, maanaam terewul ñu yaatu dënn, maa ngi ci jublu ne képp ku nekk ci yoonu murit, lala sa sëriñ digal da nga caa dee, da nga caa ngoy ba defe ne ku nekkul ci lii nekkul ci dara. Man fi mu nekk nii, billaay li may waxee dëgg ci man, lii may wax ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa sant, Cheikh Moustapha Mbacké sant na ko, li ma gëm mooy ku ci nekkul nekkoo ci dara. Waaw, te keneen kay noonu la mel. Kon nañu xejalante rek. Waaw, nañu xejalante. Waaw, nañu xejalante mooy kenn ku ne say wu ñu la takkal yenn la ko te bëggoog say aw ak matt manqué ci, ku la ko bëgg a yenne ko loolu da ngay xeex ak moom. Nun li nu suñ sëriñ digal mooy jaamu Yàlla ak liggéey, loolu la ñu suñ sëriñ digal. Képp ku bokk ci Daaru Xuddus ak foo ci bokkee, na la wóor ne jaamu Yàlla ak liggéey lañ la sant. Taalibe nag daa war a mën a yore melo woo xam ne ku ko gis naw sëriñ ba, waaye ku gis ne accam déedéet. Boo tëbee bukki tëb, gaa yi bàyyi bukki topp la, yaa koy gën a taq, gën koo xesew, gën koo tilim, doo sangu. Loolu moom du yoonu murit wu Daaru Xuddoos wu Cheikh Moustapha, déedéet. Nun moom xamuñu loolu. Waaye nag nañ leen góorgóorlu ci bu lépp lu ñuy defati ba julli jot, nañu leen bàyyi la ñuy def te dem julli ji. Bu nu gaay dem ba yóbbaale, bu nu coow yóbbu. Boo demee ci armée bi da nga fay fekk ab douane, fekk fa ab policier, fekk fa gendarmerie, fekk fa ab garde eaux et forêt, fekk fa contrôle de prix, fekk fa bataillon infanterie, fekk fa bataillon bu nekk ci géej ga, fekk bataillon ci bari ci kaw asamaan sa. Te kenn ku ca nekk xam nga ne soldat nga, waaye bataillon ba nga bokk ca ngay nekk, lañ la sant moom la moom ngay def. Yéen ñi nga xam ne Yàlla daa def nu bokk Serigne Touba, kenn ku nekk bu la gaynde ba yóbbu ci kër goo bokkut, ndax kat la jig mbott jigut jinax. Nanu jaamu ji Yàlla boole ko liggéeyal sëriñ bi, ndax loolu lañu sëriñ bi sant. Musta nangu nag ku koy liggéeyal ba jaamu Yàlla jot te ba woo liggéey ba nga dem jaamu ji Yàlla. Loolu moom siiw na. Boo gisee lu mel nii saa yiñ ko dugalee ci internet bi ngeen dégg sama kàddu, damay xam ne keneen dana ci wax te feneen la koy jëmale. Taxadda nag aduwaka xabla an yata ashaka, moom la naaree wax. Boo amee noonu tem nar laa reere, danga koy añe balam laa reere. Maanaam lépp luñ wax ci yoonu murit muy bunt boo xam ne nit mën na cee jaar di diingat, man dinaa wax la Sëriñ Tuubaa bind. Waaw, bu fekkee ni nag leeral rek nga bëggoon, ah nga ne ah lii kat nit ñee koy wax waaye Sëriñ Tuubaa lii la bind. Bu fekkee yàq der nag rek nga bëgg, mën ngaa liibar ci yàq der, ndax ndab lu ca nekk mooy sedd ci moom. Waaw, bu kenn naqarlu wax ju ñaaw ju ñuy wax jëmale ko ci yoonu murit, ndax ndab lu ca nekk loolu mooy senn ci moom. Waaye nañ am ngor gu tol ni lañu Sëriñ Tuubaa yare woon, jàngal nu ko, bind ko, digal nu ko, bàyyi fi ñu di ko wax tem teg ci téere, te ñu bàyyi demale ak fekkale. Buñ ko defee rek jàmm ne ñooy. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba léegi ci biir waxtaanu wi ñuy nettali Baye Cheikh Sarr, dafa mbokk ma ci waxtaanal, mu won ma ci benn point, waaye point boobu nag ci ñàkk dégg wolof gi nit ñi dégg wolof moo tax ñu mën koo déggee déggin wu jubadi. Li sëriñ bi wax ne képp ko aju ci man di jaamu Yàlla te dooma liggéeyal, ci aw fen wu nëbbu nga nekk. Waaye képp koo xam ne danga aju ci man di ma liggéeyal te doo jaamu Yàlla, di nga am nattu fii ci àddina bu mel ni dugg safara. Képp koo xam ne nag ajuwut ci moom ak lam ca teg am lënt nekku ci. Lënt mi mu ngi nekk ci ku aju ci man di jaamu Yàlla te dooma liggéeyal ci fen wu nëbbu nga nekk, ak ku ajuwut ci man, ak ku aju ci man te jaamu te doo jaamu Yàlla te di ma liggéeyal, dañ la natt ba mel ni ku dugg safara te deewagoo. Foofu la lëj bi nekk. Ndax loolu soo ko déggee da ngay defe ne sëriñ bi daa wax ne ki aju ci moom di ko liggéeyal te du jaamu Yàlla moo gën ki aju ci moom di jaamu Yàlla te du ko liggéeyal. Loolu tax na nit ñi bëgg a tas addina bi ci rajo yeeg fu ne ñu ngi taltal yi di wax, ndax ñoom li ñu jàpp mooy sëñ bi daa wax ne ki aju ci moom di ko liggéeyal te du jaamu Yàlla, dañoo yaakaar ne moo gën ki aju ci moom di jaamu Yàlla te du ko liggéeyal. Loolu la ñu yaakaar ne sëñ bi wax, sëñ bi waxul loolu de. Bu sëñ bi doon wax loolu dina wax ne ki aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu Yàlla, Yàlla dina ko natt natt boo xam ne bii moom dugg safara yem. Man sax damaa yaakaar ne danañ ko natt fii ci àddina balaa àllaaxira. Xamoo ne bàmmeel fii la nekk ci àddina. Waaw, fii lañ lay suul, loolu ci wóor. Mën naa am lam ci juddu mooy boo duggee ci bàmmeel ak suufa sa àddina fii ba lañ dafay dekkale, ndax fii lañ lay suul, fii lañ lay dekkee. Kon dumay bàmmeel ci biir àddina bii lay amee, nit ñi ñoo ko dul dégg. Ndax Sëñ Tuubaa mbaa yaakaaru leen ne Sëñ Tuubaa natt bi muy wax ne mook dem safara yem ci bàmmeel lay doon, ndax bàmmeel àddina la nekk. Barsàq mooy bay na dunya wal axira, waaye barsàq ci biir suuf sii ñu la suul fi la natt yi fekk ak duma yi. Boo demee loolu la wax, ñu ñoo ko dul xam. Waaye ki yaakaar ne ki aju ci sëriñ bi di jaamu Yàlla te du ko liggéeyal ci fen wu nëbbutu la nekk, ak ki aju ci sëriñ bi di ko liggéeyal te du jaamu Yàlla ci nattu lay mujj, mu yaakaar ne moom moo gën ki aju ci sëriñ bi di jaamu Yàlla te du ko liggéeyal, day juum na. Fen wi du jaamu Yàlla gi. Sëriñ Tuubaa du jël jaamu Yàlla daf ko aw fen, waaye tuddoo gi muy tuddoo ne ci sëriñ bi la aju di jaamu Yàlla te du ko liggéeyal, ñàkk a liggéey googu moo lay xamal ne aju gi ci boppam ñàkk a liggéeyal gi moo ko def fen wu nëbbu. Aju gi te doo ko liggéeyal, ñàkk a liggéeyal gi moo def sa aju gi fen wu nëbbu. Waaye jaamu Yàlla kenn du ko tuddee fen wu nëbbu. Jaamu Yàlla moom dëgg dëgg ak fen de ndëri la. Sëriñ Tuubaa waxut loolu. Te wér na ma ne boo ko gisoon tey nga ne ko maam loo jublu ci ku aju ci man di jaamu Yàlla te dooma liggéeyal, ci fen wu nëbbu nga nekk. Fen wu nëbbu wi jaamu Yàlla gi la, wala fen wu nëbbu li nëbbu wi njébbal gu àndut ak liggéey la? Dana naan waaw, waxuma jaamu Yàlla gi de, fen wu nëbbu wi njébbal gu àndut ak liggéeyal ma gi moom la. Liggéeyab sëñ bi nag bari na. Am nañu yaakaar ne dem joxe addiye mooy liggéey. Am ñu yaakaar ne buñ demee ne nañ tabax ca jumaa ja nga jël sa alal def ca moo di liggéey. Waaye Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko mi ngi tàmbalee ci sa bopp, door a dugg nag ci jeneen jëf ju mën a doon. Waaye li ma ne sa liggéey Sëriñ Tuubaa bari na. Xasida yi sax jàng ci jox ko addiye liggéeyal Sëriñ.